Boobu accident boo ko déggee ba ci biir, am na ci ay jinne yoo xam ne ne ci biir, mais ñoo ngi dégg ci journaliste ci biir, am na bu audio bu ñu ne envoyé mi ngi ñëw, ñu ne dégg ñu naa woy bul mar sama deret yeeg, woy bu ma mat ak woy ma waa néew yeeg ñi dee di ko wax.
Ma ne la soog ba képp ku ko fekkee ku ne dina xam ni am na lu ci laxasu quoi. Su may wax sax sama xol du neex. Parce que di nga fa dégg lu ne. Ñi ngi muuc sama deret jeeg, ñi ngi may matt ak lu ne nga fay dégg.
Chauffeur buy rey nit amut. Chauffeur am na ndey, am na jabar, am na baay, am na sëriñ, am na lépp.
Sunugal 24, nuyu nañu leen bu baax a baax, di am mbégte di janowaat ak yéen ni ñu koy defee saa su ne. Alors ginnaaw accident bi nga xam ne nag am na 6 kilos foofee ca diwaanu Kaffrine, déggoon nañu xibaar bu ne di ci bawoo, ñenn ñi doon wax ni rek am na ay affaire jinne yoo xam ne laxasu na si. Bu ko defee ñu ñëw tey toog ak benn chauffeur bu nga xam ne am na ci ay xibaar yu ko leer naññi, dañu daal di sekk ak moom waxtaan. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Ñoo lay fay.
Tur bi naka la ak sant bi?
Aline Badara Diop.
Aline, lan nga ñu mën a wax ci accident bi, ci affaire jinne yi nga xam ne doon nañ ko ci wax?
Accident bi, li ma ci mën a wax mooy loolu moom Yàllaa ko dogal. Ñi faatu moom, Yàlla neen Yàlla xare àjjana. Li am itam bu mu amati ci àdduna, parce que itam ñun ñëpp benn lan laa ci réew mi leen bokk. Waaw, jërëjëf, waaw.
Mbirum jinne yi nga xam ne doon nañu wax ne daf see laxasu ak ay audio yoo xam ne bawoo na ci, lan nga ñu ci mën a nekk?
Loolu audio yi mi ngi ñëw, dañ ma ko doon envoyé, ma perte ko sama portable. Damaa bëggoon boo gisee ma tegal la ko nga gis ko, parce que loolu du lu ñuy wax. Dama bëggoon bu ñëwee ma tegal la ko nga arrêté nga gis ko. Mais li may wax mooy askan wi laay wax, ñoom laay jooy, ñoom laay yuuxu, ñu xool li ñu bëgg a teg ci réew mi. Réew mi nekk nii réewum Serigne Touba la, réew mi yërmande la. Dañu xam ne nii fi nu nekk nii dëkk bi yërmande rek moo fi war a mën a am, parce que bu ñu bëggee wax ne ñu teggi porte bagage, am na loo xam ne nii bu ñu ko waxee war na mën a nekk, parce que ñun doom yi ci dëkk bi leen dëkk, doom ci réew mi leen dëkk. Parce que machine yow sa bopp, bu fekkoon ne maanaam yow fii ci Dakar nga nekk, sa yaay nekk ci àll ba wala sa maam wala sa xarit, ngay changé salon wala coiffeuse wala ngay changé armoire wala nga changé frigidaire di ko may foog ci lu ci lim koy teg. Client bu bëgg a tukki jógee Dakar jëm ci suñu àll yi, ñun bool bool yi, di nga yor saaku gerte, di nga yor saaku ngooñ, boo ñëw di nga yor saaku Dakar may ko sa bàjjan bi dem na la may walis yére, na la may ay dal, na la may leen. Boo ko tegul ci oto bi ci kaw porte bagage ci kaw loo koy teg. Nga war a jóge fii ci Dakar jëm fu mel ni Ndangal ma, wàcc Ndangal ma dugg saret, wala nga dugg wàcc Ndangal ma dugg Lambaay, wala nga dugg foo xam ne kenn mënu koo xam, nga yor sa bagage, ban camion nga koy teg? Gis ñi nga xam ne dañoo jiite di ñu wax dañoo bëgg a womat di ñu ko teg, nan xam ne dëkk bi dëkk bi réewum Serigne Touba la, yërmande moo fi am. Te ki nga xam ne moo fi nekk teg lépp nag, na xam ne benn buur moo fi nekk, muy Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Te Yàlla suñu borom dafa bind ne nag kullukum raa'i wa kullu raa'i mas'uulun an raa'iyatihi. Képp ku dund ci doomu aadama bu dund ci àdduna, nee na ab sàmm nga. Te nee na bépp sàmm nag bu yowmal xayaamee dañ la laaj la nga doon sàmm. Askan wi sonn nañu, réew mi jaxasoo nañu. Léegi ñoom tooñ ñu sëfoor yi, ñun waa askan wi lañ bëgg a jaxase ak sëfoor yi. Ndax dem ba léegi oto yaa ngi kubbandum ñu leen téye, sapeur ni sapeur ñi ngay xam, sapeur ni jëli ñi lekk ñu ñi naanuñu. Ci lan la? Ñi gaañu gaañu nañu, ñaar dina fi gaañu, ñaar dina fi dee, fii lu ne dee na fi, accident bu ne lu ne am na fi, lu ne am fi. Ñu bëgg ne chauffeur, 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 chauffeur. Ay liir di dem bëkk démb bato la Joola seey na fi, bëkk démboo Njaay ci ñi doon wate ci politique bi ay nit dee na fi. Yàlla mooy not doomu aadama ne kenn ku nekk nga war a dee la ñu dee. Dee boobu accident boo ko déggee ba ci biir, am na ci ay jinne yoo xam ne ne ci biir, mais ñoo ngi dégg ci journaliste ci biir, am na bu audio bu ñu ne envoyé mi ngi ñëw, ñu ne dégg ñu naa woy bul mar sama deret yeeg, woy bu ma mat ak woy ma waa néew yeeg ñi dee di ko wax, ñoo ngi koy seetaan. Kon réew mi nañu delloo suñu xel suñu borom. Waa réew mi laa leen bëgg a wax ne leen lii ñu bëgg a teg ci réew mi, buñ ko ci tegee kenn ku ne di ci gis sa bopp.
Yow gis nga ne foofu dañ fa war a def ay ñaan.
Ay ñaan si ñaan gi fépp la war a am, parce que ku xëy rek da nga wax auzu billaahi mina seytaani muslu. Chauffeur bi ñuy wax ne day rey, chauffeur reyut. Yàlla mooy boole ay doomu aadama. Chauffeur bu xëyee na jàpp ba set, jàpp julli ñaar rakka, dina takk ko 15 saafara, chauffeur na ko diwoo, takk 10 ndomba, jox yaayam dep nuyu yaayam, jox jabaram dépasse, ne ko maa ngi dem, maa ngi ñëw. Kooku bu sañ du laal gunóor. Chauffeur bu xëyee dana diwoo, na julli, ñaan Yàlla, diwoo saafara, takki ndomba, nuyu yaayam, jox jabaram dépasse, ne ko maa ngi dem, maa ngi ñëw.
D'accord, xam nga accident bi bi mu amee moo waral tey sax mesures yu bëri ñu jël ko teg ko seen kaw, ngeen siy ñaxtu lu ci mel ni seen porte bagage yi ñu bëgg a dindi. Léegi ñenn ñi dañ doon wax ne affaire concert de casserole bi dañ ko ci kii, parce que loolu tamit jëyee lay andi ci réew mi. Tey nga ñëw nga wax ñu affaire ñenn ñi nga xamante ne nii doon nañu wax ay bul ma bul naan sama deret beeg yu demee noonu, te ñu bëri dañ doon wax sénégalais war nañoo dépasser mentalité boobu. Est-ce que dinañ ko gëm?
Non, ñoom mën nañ ko gëm, mais ñun ñi doomu cosaan mënu ko gëm. Ñun doomu cosaan lañ, càll ba dëkk mënu ko gëm. Ñun duñ doomu Dakaaru, ñun doomu cosaan lañu, mën nu ko gëm, parce que tax mën nu ko gëmul, xam nañ seytaane, dégg nañ seytaane, Te sunu maam dañ doon wax naa kii ngay aw fee ngay aw. Fii la Ndakaaru moom pëccëxoo bi la. Parce que chauffeur bi yëpp 70 nit lu ne ngi ci. Wéyoo ngi ci, dama ngi ci, seytaane ngi ci, benn saaru doomu aadama benn daal mu ngi ci. Mais nag chauffeur ci boppam daal moom dong moo yor métier moo xam ne bu juumee ñëpp yuuxu. Kenn ku nekk lu juum nag amut. Yéen journaliste yi da ngeen di juum. Yaa ngi dégg? Keneen ku nekk sa bureau ku ne da ngay juum. Kenn ku nekk sa taabal am nga gom ak koo xam ne boo juumee bàyyi boo effacé da nga koy effacé. Chauffeur dong nag mooy juum ne rëll ñu ne moo ko tey. Chauffeur buy rey nit amut. Chauffeur am na ndey, am na jabar, am na baay, am na sëriñ, am na lépp.
Te gis nañ ne accident yu bëri chauffeur yi sax duñ mucc.
Déedéet. Waaw, ku dee sa apprenti dee, sëb siduman dee, kooku loo ci mën? Ah, ku dee sa apprenti dee, sëb siduman dee, oto bi ci dee juróom-ñaari nit dee nañ ci. Kooku yi maa xale laa rasoon na delloo xel suñu borom. Ah waaye ñu ne ci biir nag naa sama dara dañ ko naan nag bul ma mat ak ñooñu, ñoom ban sax lañu.
Da nga gis ne loolu du woon yoon.
Lan du yoon?
Mooy ñi doon wax ay sama deret bi lañ doon.
Kenn ku ne la nga juddoo nag, ah kenn ku nekk la nga juddoo ngay màgg. Ginaar gi li mu juddoo ginaar lay doon, mooy doomi bëy bu juddoo bëy lay doon. Ah kenn ku ne la nga nàmp ngay wax. Mais nag bul yaakaar ne chauffeur yi ñooy ren ñi, Yàlla mooy dogal doomu aadama dee ci loxol doomu aadama. Waaw, jërëjëf.
Fi mu ne nii lan ngeen di sàkku ci nguur gi?
Sàkku ci nguur gi ñu ngi koy fii ci Yàlla di sàkku. Moom sàkku nu ci nguur moom, ci Yàlla di sàkku. Nguur gi moom yoroon suñu Yàlla fa joonoo faagaagal.
Mais nguur gi tey moo tax dawoo leen normal ñu jàpp seen ay ndaw nawle ci yoon bi.
Mais nag yoru sunu ruu de.
Loolu moom leer na.
Waaw, yoru sunu ruu de. Sunu moom Yàllaa ko yor, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, yaakaar na kenn ku dul Yàlla.
Waaw, maa ngi lay fay.
Tur bi naka la ak sant bi?
Pape Diop lañ may wax.
Pape Diop, mu mel ne fekkee woon nga accident bi amoon mu di jëye boobu nga xamante ne laal na Sénégalais yëpp.
Waaw, sama xarit la, sama doomu ndey la, sama àndandoo la, sama lonkoo la.
Kan la ci?
Ku sori ci man muy Samba Ndiaye. Su ma ko dee wax sax sama xol day tooy. Ah, wax dëgg si Yàlla, man ak moom ñoo bokk benn la buñ fanaan. Ñu xëy suba sangoondoo ndékki, mu yëkkati xaalisam fay. Mu ne ma maa ngi dem Alassar yebi, ma ne ko waa baax na, si laa continuer ñëw boo marisé. Ci laa yooru ñëw ba Kaolack, ma woo ko téléphone. Yaa ngi may dégg? Ci suba ga moom bi mu demee ba ci suba ga, man ci laa kon ci laay dem Kaolack di dem Koungheul. Parce que man Koungheul laay daw, ma ñëw ba Kaolack woo ko pour mu jox ma ay client. Ma ne ma woo ko, ma ne ko góor foo nekk? Mu ne maa ngi nii Misra. Man ko fàtte woon naa ne yaa ngi dem Tamba. Ma ne ko waa baax na, Yàlla baax na, yoonu jàmm. Bi ma ñëwee ba Kaffrine si montage bi dama alkaati bi ni ma dafa am bis bu soge. Ma ne ko bis? Mun ma waaw. Ci la taal motom retourné dem. Ci laa yem action bi direct. Am na vidéo yoo xam ne si man yor naa ko. Te loolu ku ma ko won di nga xam ni soog bi ni mu demee mbiri Yàlla la. Yàlla moo mën a rey ñëpp, mais kenn mënu rey kenn. Suñu waajur wa sell ba doon na wax naan, Sëriñ Bamba doon na wax naan, nee na man zanna xayrallaahi yuxni aw yadurru. Nee na képp kuy yaakaar ni lu lay lor si doomu aadama la bokk, ndax nga sa bopp. Fii Yàllaa fi nekk.
D'accord, yow léegi kon lan mooy sa jàngat ci vidéo audio yi nga xam ne ñu ngi koy dégg ñu naan ay dafa am ñu doon wax seen deret yi la ñuy muucoog yu demee noonu?
Waaw, vidéo maa ngi ko yor, mi ngi ci man, mi ngi sama téléphone, maa ngi ko yor. Mais dama la xamal ne la soog ba képp ku ko fekkee ku ne dina xam ni am na lu ci laxasu quoi. Te li ci laxasu képp ku fa dem ku ne nga xam ne am na. Su may wax sax sama xol du neex, parce que di nga fa dégg lu ne. Ñi ngi muuc sama deret jeeg, ñi ngi may matt ak lu ne nga fay dégg. Vidéo bàyyi nii sama téléphone, mën naa leen ko wan ngeen jàllale ko yéen ñëpp ngeen xam ne du nen. Mën naa leen ko wan. Man daal loolu laa ci am lu may wax ke moo nguur gi nag.
Kon jàpp nga ne foofu dañ bërëb la boo xam ne dañ fa war a amal ay ñaan?
Waaw.
Ay sarax.
Man damaa doon nit koo xamante ni si damaa nekk ci garage depuis bi ma doonee xale ba léegi. Maa ngi ñii ñoo nekk. Maa doon nit koo xamante ni samay maam ay wàlliwu lañ, Serigne Mor Diop Baal ñooy samay maam. Ma des fois damay dégg ñuy wax chauffeur si dañuy tux, dañuy naan, dañuy def nii, dañuy def nii, fekk li ñuy wax dara amu ci. Man depuis ba ma dalee lang ba léegi, nekk si oto ba léegi, musuma seex cigarette, musuma seex cigarette. Kaamilu alxuraan fu ñu ko ubbee dama koy jàng. Kon am na loo xam ne nan delloo si seen xel ca xam ne fii lépp Yàllaa fi nekk, kenn mënul rey kenn.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 29.
4 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën. Te bu ñu nee góor ngóoraa tax.